Mbokk yi, amaat nañu mbégte dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi. Seddaay su fajar suñu wéy di ko nemmeeku si yenn gox-goxaani réew mi, tàngoor su tar si biir réew mi mooy doon lu ñuy gën a fës lu ñuy xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar. Bu ñu xuusee xool sunu naataalu satellite bi, naataal bi mu ngi wan ab jaww ju dal ju bëriwul ndiir dara lu ko dalee bët gànnaar ñëw ba bët saalum. Waaye bu ñu demee si diwaan yi nekk foofee sa penku réew mi, sa Kédougou, dinañ fa xaarandi ay ndiir yu oyof. Ndiir yooyu nag dinañ doxantoo si diwaan yi nekk foofee sa Kédougou. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, seddaay si nag dinañ ko ràññee bu baax. Seddaay guddi si jëm fajar si nañ ko ràññee bu baax si gox-goxaanu réew mi, rawatina foofee sa Kolda, ñu ngi fay xaarandi 16 degré. Lu des si réew mi, seddaay si dina jóge si 17 degré dem ba 19 degré si yenn gox-goxaan yi. Waaye 20 degré dinañ ko xaarandi tamit lu ko dalee Ziguinchor, Kaolack dem ba Louga. Sa Ndakaaru nag daanaka du ko tax a sedd, ndax ñu ngi xaarandi 24 degré. Bu ñu xuusee dugg ëllëg sa talaata ji, bu jant bi fenkee, di ngeen gis ni tàngoor si nag dina ñëwaat wanewaat boppam. Loolee nag lu koy indi, ngelaw si jógee sa foofee sa gànnaar ñu koy harmattan. Ngelaw soosé nag dina dugg si bu baax, indaale ab tàngoor. Tàngoor soosé nag dinañ ko yëg si diwaan yi nekk foofee sa penku réew mi, dugg si ba si digg réew mi. Ba tax na température yi dina jógee si 30 degré sa Ziguinchor dem ba 30 degré ak 9 si yenn gox-goxaan yi nekk si digg réew mi. Waaye 40 degré mooy doon tàngoor su gën a tar te dinañ ko xaarandi sa Kaolack, Diourbel, dinañ ko xaarandi itam foofee sa Matam. Bu ñu ñëwee si Ndakaaru nag, Ndakaaru tàngoor bu yemamaay lañ fay xaarandi, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré. Mbokk yi, si tënk, jàpp leen seddaay fajar si, seddaay guddi si sax laay wax jëm fajar si. Seddaay soosé nag dinañ wéy di ko nemmeeku si biir réew mi, rawatina si diwaan yi nekk foofee si digg réew mi dem ba si bët saalum réew mi. Foofee sa Kolda ñu ngi fay xaarandi 16 degré. Waaye bu jant bi fenkee rek, tàngoor si dina gën a tarati. Tàngoor si nag dinañ ko gën a nemmeeku si diwaan yi nekk si digg réew mi, ndax tàngoor yi dina dem ba 40 degré. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.